Sëriñ Muhammadul Faadal Mbàkke. Sëriñ Muhammadul Faadal Mbàkke mi ngi gane àdduna ci atum 1889 ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam, ci bëccëgug àjjuma 27 ci weer wi di weeru rajab ci atum 1306 ci gàddaay gi, dëppoog muy vendredi 29 mars 1889, di doomu ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim ak ku ñuy wax Soxna Awa Buso. Moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, bi mu feeñee jamono ci atum 1306 ci gàddaay gi, dëppoog muy 1889 ci at moomu di atum tubaab bi, waajuram Xaadim Rasuul, ngën gi mbindeef, sallallahu taala alayhi wa sallam la ko duppee. Mu jël tur wii ñu tuddee Muhammadal Faadal. Am na nag ñu bokkal kii di Soxna Awa Buso muy waajuram wu jigéen. Ñu ràññee ci ku ñuy wax Soxna Mariama Kunta bintu Soxna Awa Buso bintu Xaadimu Rasuul, ak ku ñuy wax Soxna Maam Faati Mbàkke bintu Soxna Awa Buso bintu Xaadimu Rasuul, ak moom Cheikh Muhammadul Faadal Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ibnu Soxna Awa Buso. Waaye nag lu ko jiitu, waajuram wu jigéen wa di Soxna Awa Buso nekkoon na ci dëkk bu ñuy wax Aafe ci Jolof, ci ku ñuy wax Sëriñ Abdu Kumbaan Mbàkke Ñang. Moom mi moo njëkkoon a dëkkoo Soxna Awa Buso, ba tax na am naag Soxna Awa Buso benn bant, muy ku ñuy wax Sëriñ Afe Ñang. Sëriñ Afe Ñang mi nag moo mag Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, Soxna Mareema Kunta ak kii di Soxna Maam Faati Mbàkke. Kon ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak waajur wu góor, ak moom muy ñett, ak kenn kum bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor, muy Sëriñ Afe Ñang. Cheikh Muhammadal Faadal Mbàkke bi matee dal alxuraanul karim, waajuram Xaadim Rasul moo ko dalal alxuraanul karim, moom magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, ci péncum Sëriñ Soye bu Mbàkke. Ginnaaw bi nag la leen fab jébbal leen Sëriñ Ndaam Abdourahman Loo ci Ndaam Daaru Xalimul Xabir, ñu wéel fa seenum njàngum alxuraan. Laataa ñuy mokkal alxuraan ci loxoy Sëriñ Ndaam Abdourahman Loo, Sëriñ Tubaa Seexul Xadim bàyyikoo na ci dëkk bu sell bi di Tuubaa, dem Mbàkke Baari Jolof. Keroog bi muy dem Mbàkke Baari Jolof, yóbbaale na leen ci dëkk boobu di Mbàkke Baari Jolof ci diirum 4 weer yam fa def fa. Ci dëkk boobu itam la Sëriñ Tubaa Seexul Xadim bàyyikoo dem ci géej gi ci atum 1895. Keroog bi muy dem ci géej gi, ñaari doomam ya fa nekkoon mooy Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke. Bi Seexul Xadim di tàggatoog Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ñaar ñooñu ña nga fa. Mu dénk leen Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru dem ci géej gi. Waaye nag Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru jëlaatoon na Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, ñu wéyal seenum njàng ci loxoy Sëriñ Ndaam Abdourahmaan Lo ba mokkal alxuraanul karim. Mu doog leen a jël nag jàngal leen lii di xam-xam. Moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke Ndaamal Daaru, ci loxoy Maam Ceerno nag lañ nekk ba ni Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim ñibbisee ci géej gi. Laataa Seexul Xaddim nag di ñibbisi ci géej gi, jot na seen kaamilu alxuraan bu koy seedeel na ñaari doomam yit di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke bind nañ kaamil bi. Ginnaaw bi itam Maam Ceerno jël na ñaari doomu Seexul Xaddim yooyu yit leen magam ja Maam Moor Jaara ngir mu saytu seenum njàng ba xam wér na waaw wala déet. Ndax kat booba Maam Moor Jaara kat, képp ku mu xool sam njàng ba ne baax na, sam njàng moom kenn mënatu cee wax dara. Te noonu itam ni la ko defe ci ñaari doomu Xaadim Rasuul yooyu, ne macha Allah, seenum njàng wér na. Ñu wéy nag nekk ci loxoy Maam Ceerno ba ci atum 1902, ci 11 fan ci weeru novembre woowu, Xaadim Rasuul wàcc nag ci waaxu Ndakaaru yi. Ñaari doomu Seexul Xaadim yooyu di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ak kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag def nañ comme ni ko mag ñëpp defee, gisee ak seen waajur wa Xaadim Rasuul. Ca 13 fan ci mois de juin ci atum 1903 lañ ko jëlewaat ci réew mi, yóbbuwaat ko ci réew mi di Gànnaar. Gànnaar goog, ginnaaw bu fa Seexul Xaadim demee, laataa mu fay am at, laaj lu waat na ñaari doomam yi di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ngir ñu fekk si ko ci dëkk boobu nag di Gànnaar. Gànnaar googu nag Seexul Xaadim boole woon ni leen nag naar ya fa nekkoon ngir ñu jàngal leen nag lii di xam-xamu arab. Ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, Cheikh Masamba Mbàkke ak Sëriñ Mor Roqaya Buso ak yeneen tuut tànk ya fa nekkoon gën nañoo giiju nag ci wàllu arab. Ñu wéy nag nekk Gànnaar googu ci seen loxoy waajur Xaadim Rasuul ba ni fa Seexul Xaadim bàyyi ko ci mois de juin ci atum 1907, ñëw nag ci résidence surveillée baneen ci Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof itam nekkoon na fa ak Seexul Xaadim ba ci atum 1912. Ceyeen Jolof googu sax la ñuy doog a jaayante ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim ngir nekku murit, ndax dafa am biskat Seexul Xaadim woolu leen, moom Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, Sëriñ Moo Roqaya Buso ak kii di Sëriñ Masamba Mbàkke, di leen xamal ne man Xaadim Rasuul de awma jarbaat, ndax loola kat Sëriñ Moo Roqaya Buso moo ko moom, awma rakk, kii di Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko moom, awma doom, Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ak kii di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko moom. Mu leen di xamal ne li fi nekk daal liggéey moo koy maye. Képp ku liggéey, suñ Borom dana la fay nga mën a am ci li ma yor. Waaye nag képp koo xam ne nii liggéeyoo, bëgg maa jàppeem nijaay wala nga bëgg maa jàppe mag wala nga bëgg maa jàppe waajur, da ngay sonn rek, waaye li fi nekk moom liggéey moo koy maye. Te booba nag la ñoom ñeent ñooñu jaayante nekku murit. Kon ca yéen Jolof lañ nekke murit. Ba tey ca yéen Jolof googu nag la leen Seexul Xaddim sampale kër. Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, Sëriñ Tubaa Seexul Xaddim boole ko ku ñuy wax Soxna Assuloo. Soxna Assuloo mi doomu Sëriñ.
Ndaam Abdourahman Lo la ak ku ñuy wax soxna Aminta Mbàkke. Soxna Astu Lo moomu nag la Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke njëkk a dëkkoo ci wàllu kër. Soxna Astu Lo moom itam di doomu Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, moo meññ taawub Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke bii ñuy wax soxna Mbeen Mbàkke Faliilu. Loolu moo waral turu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke wi ñuy wax Galas Baayu Mbeen. Mu wéy nag nekk ca yéen Jolof googu ci loxoy waajuram Xaadim Rasuul ba ci atum 1912 ca mois de janvier ba ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim jóge ca yéen Jolof nag ñëwaat ci beneen résidence surveillée ci dëkk bu sell bii di Njaareem. Njaareem googu itam àndoon nañ fa ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim nekk fa ak moom, waaye yàgguñu fa dara. Ginnaaw bi nag la leen Seexul Xaadim jooga jox ndigal mook Seex Mamadul Mustapha Mbàkke, Sëriñ Masàmba Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen, di leen wax ne nag ñu ñëw ci dëkk bu sell bi di Tuubaa nekk fi. Tuubaa googu nag biñ fi nekkee, Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke bindoon na fi nag ak xasida jagleel ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim, ngir di ko wax ne kàddu yag ma waxoon ca yéen Jolof de moom laa fas yéenee jaayante ngir fas yéenee nekk nag murit bu dëggal ci sa ginnaaw, boole kook àddiyee nag yit ko ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim, di ko wax ne sama jaayante moo nekk nii. Ma ngi koy wax ne ci biir way yi: fob naa sama njuréel jënde ko ak taalibe. Boo jotee nag ci jaay gi may jaay sama juréel ngir jënde ko ak taalibe, njëg googu nga ma fas yéene woon a jox nag delloowaat naa la ko àddiya, waaye jox googu ma la ko jox àddiya nag nekku nag lu may puukaroo wala di ko tiitaroo. Ñu teewlu way yi Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke bindoon ngir jaayante ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim. Ñu teewlu way yi.
Yaa ayuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatixan ma xablu kaana murtaja, bictu bunuwati bil iraada lakum likay axda bi xarqi aada, min bacdi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni, faltaqbaluha ya malaadu kurima la siltum bayna albaraya ulima, bijaahi maxdumika almufaddali xayri alawaaxiri maan wal awwali, salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama.
Loolu mooy way yim jaayante woon nag ku baax ki Sëriñ Tubaa Seexul Xaadim, fabum njuréelam jënde kook taalibe moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke. Ci atum 1913 nag waajuram Xaadim Rasul sancloo na ko ab dëkk mu tudde ko Ndindi. Ba tax na sax ci turu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke yi am na ñu koy wooye boroom Ndindi. Mu wéy nag nekk ci dëkk boobu di Ndindi, di liggéey, di yar, di jàng ak di jàngale comme ni ko yoonu murit baaxoo defee. Ginnaaw Ndindi, ci atum 1913 sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Boborel. Ci atum 1930 sanc na dëkk bu ñuy wax Madina Mbooba. Ci atum 1938 sanc na dëkk bu ñuy wax Xaayaan. Ci atum 1948 sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Mérina. Ci atum 1952 sanc na dëkk bu ñuy wax Nayrul Maram. Ci atum 1959 gor na fii ñu tuddee Aliye ci Touba. Ci atum 1961 sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Souran. Ci atum 1964 sanc na fii nekk ci Touba di Xayra. Ci atum 1957 sanc na dëkk bu ñuy wax Touba Bogo. Ci atum 1962 Touba ak Bogo googu sax, ginnaaw bu mu ko sancee, goraat na nag lu tollu 40 daara ak ñeent. Taalibeem bu dëggal ba di Sëriñ Muudu Xabbaan Mbàkke moo gor 40 daara yooyu ak ñeent ak yeneen ak yeneeni bërëb yu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke gor. Ginnaaw bu mu goree dëkk yooyu mu gor di Madinatu Mbooba ci atum 1938 ak dëkk bi mu tudde Madinatu Salaam, bindoon na ay way jagleel ko ñaari dëkk yooyu. Ma ngay wax ci biir waye di ñaan suñ borom buur bi tabaaraka wa taala, di ko wax ne képp koo xam ne nii mi ngi liggéey ci dëkk boobu di bépp ak Madinatu Salaam, Yàlla nga leen fay ngën gi fay, te itam Yàlla nga leen defal xéewal ci dëkk boobu di bépp. Sama dëkk bii nag di Madinatu Salaam, Yàlla na nga ko aar ci darajey turam woowu di Salaam, Yàlla na nga ko yiir, ña fa nekk itam Yàlla nga leen sàmm mook sama dëkk boobu daal di bépp. Ñu teewlu way yi Cheikh Mamadul Faadal defoon ci ñaari dëkk yooyu di Madinatu Salaam ak Madinatu Mbooba.
Yaa rabbana anisi xaadimi bépp xayral jazaa'i wal muna lahu hëb, waltajcalan daari madinata salaam, madinata salaam ya rabbal anam, faxfadhuma bima xafisa alxaramayni wa tayyiban quutahuma fi kulli xiin, wa kullu man qaddama fiha aw saa fa najjihi wa baarikan fima saa, jarra lahum fi kulli cheyin nafca wa wattiruhum makaanahu jal shafca, wala tuaaxidhum bima asaa'u ya xaadiran yafcalu ma yashaa'u, iz kullu cheyin wasactahu raxmatak awsacu min zunubina magfiratu.
Way yooyu la defoon ci ñaari dëkk yooyu mu goroon. Mu wéy nag nekk nag ci dëkk bii ko Seexul Xaddim dëloon di Ndindi ba ni Seexul Xaddim génnee àdduna ci atum 1927. Mu jël léppam nag jébbal magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, di ko xoolee Xaadim Rasuul. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke itam jël rakkam jooju di Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke di ko xoole Xaadim Rasuul. Ba tax na ñoom ñaar balaa kenn def dara tàggu sa moroom. Ñu nekk nag ñaar ñu wegante, ndax kenn ku ne Xaadim Rasuul ngay xool ci sa moroom. Ba tax na bi ñuy taxawal lii di jumaay Tuubaa ji, Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi ngi féete woon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci dëkk bii di Ndokk ca xeer ya. Mu nekk nag murit bu dëggal ca xeer ya. Mu wéy nag taxawu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, lu mu am jébbal magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ngir seen bëgg-bëgg waajur woowu di Xaadim Rasuul bi mën a am, muy jumaay Tuubaa ji. Ba tax na yeneen dëkkam yi mu gorite mu nekk fa di liggéey, lu ñorite mu.
Mu yit magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke. Ñu nekk ñaar ñu bëggante mook Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, ba tax na doomam ji ko njëkk a wuutu sax di Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Falilu, Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moo ko tudd, tudde ko boppam. Dëkkub Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bala itam di Taayif, ginnaaw bu ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke goree ci atum 1939, wor ma jum amoon ci Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke. Ginnaaw bu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke seet see dëkk boobu di Taayif, la ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ne ko: "Sama dëkk bii di Taayif nag, tur wi yow laa ciy xaar." Ba tax na Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke moo ko tudde Taayif Mbàkke, fob nag ak xasida jagleel ko dëkk boobu di Taayif Mbàkke. Waaye yooyu mu jagleeloon Taayif ak kii di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, ginnaaw bu mu tuddee dëkk boobu di Taayif Taayif.